Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak di nuyu waa Sénégal gépp ci turu Cheikh Mamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mamadou Bassir, muy kilifa ak yoonu murid bépp. Mu di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ni mu ko daan waxee rek, ak cantam moom mi ngi tàmbalee ci xam gim xam yéene taalibe yëpp ci ñu ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ba baat ba ma waxoon ne ba mu laal suuf, liggéey bi laal suuf benn yoon, te loolu yitte taalibe yi ñoo ko def. Loolu mi ngi ci sant taalibe yëpp, mi ngi sant taalibe yëpp ci bëgg gi ñu ko bëgg, ba di ko ñaan ak wér gu yàgg fi. Mi ngi leen ci sant bu baax, waaye nag yéene jooju la am ci ñoom it taalibe yëpp itam, ba nga xam ne li nga xam mooy suñu njëriñ ñun ñëpp, lu mën ko ñàkk, mën na koo ñàkk, muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, nu bokk ko am tey ak ëllëg. Sëriñ mu ne wax ne nuyu woon na leen fan yee, ñaanoon leen ñu may ko rek weeru kore wi, xam ne weer waa ngi jeex, waaye na ko waxoon fas na ko yéene ba weer wi jeexee rek mu dellusiwaat ci liggéey bi ànd ko yéen, ku fa ñëw fekk ko fa. Tey jii nag moo waxoon ne nañ jotal leneen ndigal loo xam ne dafa jëm ci waajal tool yi, ndax xam na ne dem jublu ci tool yi jot na, te ñëpp ñu ngi koy déglu, di déglu baatam, di déglu ndigal li, ndax dañoo bëggoon lu ñuy def def ko ci ndigal, ndax fal isnu sartun fi qaboolil saani. Kon ginnaaw wax dem ci tool yi daa jot, te ñëpp xam nañ ne weeru mars ci lañ daan tàmbali ruuj, rawatina maris ji nga xam ne mooy weeru biir wi, tem ter woon. Ñu bëgg nag mu sëriñ bi bëgg nag ñu waaj dellu ci tool yi, ndax ñi ko fi ñi ko jiitu daan defee, xam na ni ci sëñ Fallou, sëñ Cheikh Moussa sax lañu tàmbalee, moom moo ko daana ko soññee sëñ Fallou noonu, Cheikh Abdoulaye noonu, ak ñi fi jaar ñëpp, ba ci Cheikh Sidi Mokhtar mii, ci moom laan sëñ Mountakha daan yónnee, wax ne ko sëñ Mountakha na joxe ndigal nit ñi dellu ci tool yi. Sëñ Sidi Mokhtar da caan boole biñ delloo ci tool yi it, ku ci mën a yeesalaat sa dëkku baay wala sa dëkku maam ba newoon ci àll ba, ba fa loo fa mën a def benn mandarga nga def ko ngir yeesal ko, te loo mën a bay ci tool yi nga di ko bay, loo ca des nga joxe ko. Sëñ Mountakha nee na mi ngi koy waxee waat noonu yi ko Cheikh sëñ Sidi Mokhtar daan waxee, na ñëpp dem ci tool yi. Buñ demee, ku yor ay toolam man ko liggéey na daal tàmbali. Koo xam ne kii ay toolam ëpp na ko, lu mu ci dimbali am mbokkam moom dendal kooko liggéey ca mu def ko. Nee na itam tàmbali gi jàmp na, waaye ku ko dégg na ko jottali ko moroomam, ndax ci xëytal weer wi la wax ne la bëgg ñu tàmbali. Xëytal weer wi nag bu ñu ko waxee kon mooy alxames ji nu jëm rek. Tey altine ci ngoon lañ def yëgle bi, talaata, àllarba, alxames rek di bis bi. Kon ku ko dégg na ko jottali moroomam. Danañ ko def ci rajo bi ak ci rajo yi, dañ ko def ci rajo Dakar, ñëpp mën koo dégg. Waa Mouride yi jël ndigal li itam dañ ko yaatal ci, dañ ko teg, danañ ko yaatal ci ku ko mën a dégg dégg ko. Kon nañ xam ne sëñ bi joxe na ndigal ñu tàmbali tool yi alxames di 27 ci weeru sawal wii. Ñu danañ seet lu mu tollool ci weeru tubaab, ñu def ko ci suuf écran bi, ngeen xam ko, na ko ñëpp xam. Sëñ bi nee na mi ngi ñaan nag ñu tase ci ak tawfeexi sëriñ bi ak barkeb sëriñ bi. Lu ci waay tàmbali na ko suñ borom dimbale mu àggale ko ci jàmm, te luñ ci def mu bari barkeel te muurloo ko. Loolu la sëñ bi ñaan, ñu ñaan na ko ñëpp, na ko ñëpp liggéey noonu, façon ko noonu, waajale ko noonu, defe ko noonu. Xanaa li ñuy mujjale rek mooy barab bi nu nekk, te barab bi mooy këru xasida gi nga xam ne sëñ bi da koo liggéey loo Hizbut Tarqiyyah, ñu liggéey ko fii ci biir université bi. Sëñ bi dajale fi ay mbindi sëriñ bi ak xasida yi sëriñ bi ak pagode bi sëriñ bi. Nu toogaat ci néeg bi nga xam ne moom lañ tuddee néegu Sarsara. Loolu nag ba ma ko tuddee, li ma ci jublu mooy ni taalibe yëpp ko gis dégg wax ji wala nga seetaan image bi, nga xam ne dana fas ci néeg bi yoolu ko dem Sarsara ni ko sëriñ bi waxee. Ndax xasida bi bay di mi ngi nii sama ginnaaw bi, ko xool xam ne sëñ bi lim ci ñaar ku ko fekk Sarsara rëy na lool, ndax booba dem Sarsara jafe na. Sëñ bi nag ci ndimbalam ak gàttanu gum gàttanu taalibe yi ak sëñ Muntaxa bëggum yomba yomb, bëggum bëgg a yombal lépp ba taalibe yëpp di jariñ sëñ bi wax waxtu wu nekk, moo tax yëpp mu di ko fàggu, mu fàgguloo ko ay Hizbut Tarqiyyah, néegub Sarsara, nga xam ne ay jumtukaay yu boo fi duggee day mel ne yaa nga Sarsara, yaa nga Gànnaar, ndax jum yëpp yére naar rek fa nekk. Kon ñu xam ne Bay di sëñ bi doon ñaan ci ko fekk Sarsara, su borom tàggal ak ay bakkaar, say jafe-jafe jeex. Noo ngi ñaan itam ginnaaw suñu borom teliwul dara, sëriñ bi ay mayam du jeex. Noo ngi ñaan ku xool barab bi, xool mbind mi, xool jataay bi, suñu borom defal la ci yoolub dem Sarsara ci barkeb Sëriñ Tuuba. Loolu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.